Direction générale kër ga moo xëy génne benn note, yónnee ko mbooleem liggéeykat ya, ne leen: benn, nañu génn logement yi ñu leen jox; ñaar, seen contrat ya dañ koy dakkal diir. Am na it yeneen dogal yoo xamante ni direction générale ba jël na ko. Ibrahima Jabaxate, suñu ndaw la fa, yër na boobule leetar.
Ci benn mail bi mu yónnee liggéeykat yi yëpp, vice président bi yore opération yi fii ci Sénégal ci entreprise minière Indavo Mining mu ngi xamal employé yi que direction bi jël na acte seeni dogal pour dem grève. Waaye Lawrence mu ngi regretter décision bi ni mel, donte sax amoon na ay jéego yu ñu amoon ci ay waxtaan yu am solo, te parti bu nekk wane woon na effort am pour que ñu saafara situation bu indi woon préavis de grève bi ñu déposé woon ci direction bi ci 30 juin 2024. Vice président bi mu ngi ñaawlu bu baax a baax dogal bi ni mel buy intervenir ci moment bi nga xam ne doon fi ñu doon am yaakaar ci développement mine bi ak rentabilité bi ñu doon sentu ci usine Biox bi. Ci biir mail, Lawrence mu ngi fàttaliwaat ne melokaanu usine Biox bi nga xam ne fokk ñu bàyyi ko xel bu baax balaa mu leen di indil ay jafe-jafe. Te tamit, même su fekkente ne grève bi yàggul dara, arrêt usine bi mun na indi gàllankoor ci équipement yi. Moo tax mu ngi fàttaliwaat grévistes yi contrat de travail yi ñu ajandi ak ay avantages yi yépp li mel ni logement yi ak lekk yi ci camp yi nekk ci Sabodala ak Massawa. Tey sax ci fajar, ci boori 7 heures ci suba, direction bi mobilisé na ay bus yu bëri pour delloo grévistes yi seen kër pour ñu gën a mën a aar sécurité bi ñi nga xam ne bokkuñu ci grève yi. Ci fi muy jeexale, vice président bi xamal na grévistes yi tamit dina jokkowaat ak ñoom ci fan yu néew, ñu xool nu ñuy mën a tàmbalewaat activités yi ci biir mine bu Sabodala. Ibrahima Diabakhate, Kédougou, RFM.
Beneen këru liggéeyukaay ci aéroport international Blaise Diagne bu Diass. Foofu nag, lu ñu xamul woon la ñu tàmbalee gis, moo di ay salaire yuy tardé. Looloo tax liggéeykat yi daal yëkkati kàddu ne bu ñu sañoon nu leeralal leen loole lu waral seen salaire di tardé, muy loo xamante ne mosuñu ko dund. Djibril Sakho, secrétaire général syndicat personnel des aéroports yu Sénégal.
Waaw, situation bi moom dafa doy waar. Musuñoo toog ba période bi te fayeekuwuñu suñuy salaire. May fàttali ne ñun aussi dañuy def gestion aéroportuaire, dañuy def exploitation aéroportuaire. Maanaam ñàkkum fayum salaire yi ba jamono bi mën na engendrer des problèmes graves de sécurité. Loolu benn la. Beneen bi, il y a les banques qui poursuivent les travailleurs du fait tout simplement que ñenn ñi egg nañu ci seen échéance, mënuñu fay, te il y a des pénalités qui tombent. Ñeneen ñi toll nañ ba fii dépense bu ñu joxe seen biir kër sax amatuñ ko. Donc situation bi doy na waar. Leneen li nga xam ne ñi ngi koy dégg, c'est que depuis 2 mois dañuy perfuser AIBD, maanaam dañuy def requête au niveau donc du ministère des Finances pour que ñu injecter xaalis pour que ñu fay salaire yi. Mais situation boobu lan moo ko indi? Ñun aussi, bu fekkee dafa am loo xam ni war nañ ko waxante ak ñun, ñu woonu les partenaires sociaux, wax ñu, jox ñu la situation crue, ñu xam ne lii moo fi nekk. Mais mënuñu toog depuis 2 mois, situation bi di demee ni muy demee, salaire yi di tardé, chaque fois ñu jox la ay excuses yoo xam ni ça ne tient pas la route. Man dama jàpp ni li nga xam ne mooy dëgg, nañ ñu ko wax. Encore que y a des sociétés de la place qui doivent de l'argent donc ak à AIBD SA, des dizaines de milliards, te yooyu buñ ñu ko fayoon, xëy na jafe-jafe yi ñu nekk doon dañu ciy génn.
Mu ngoog, Djibril Sakho, secrétaire général syndicat gi ëmb liggéeykat yu aéroport yu Sénégal. Ñu ne daal la ñuy gis ci jamono ji te xamuñu ko woon, lañu xamul lan moo ko waral, ba tax ñu ne daal faw autorité yi ngànk aéroport ba daal wax leen langage bu leer nañ bu mun a dugg seeni nopp. 13 milliards ci sunu koppar mooy enveloppe bi nga xamante ne Woodside dugaloon na ko ci budget wu Sénégal ci exercice 2022. Loolu la rapport Initiative pour la transparence des industries extractives, ñu naan ko ITIE, xamle. Am na it leneen ci wàllum social boo xamante ni defal nañu ko askan wi, wala boog fës na ca rapport boobule. Waaye nag élus locaux ya nekk ci département wu Fatick daal neñu la Woodside wax gisuñu ko fenn, ndaxte boo jëlee par exemple njàng mi, gisuñu ci dara loo xamante ni mën nañu ne Woodside moo ko def. Aminata Goudiaby.
Rapport bi nga xam ni moom la ITIE présenté ci Fatick nag, dañ ci njëkk a wane atu 2022 koppar yi nga xam ni moom moo jóge ci secteur extractif bi dem ci gafaga nguur gi. Nee ñu nag entreprise bii di Woodside nag, ñoom liñ ci dugal toll na ci 13 milliards. Mariam Diawara moom mooy secrétaire permanente bu ITIE.
Rapport bi wane na ne en 2022 entreprise yi def nañu ay paiement, maanaam fay nañu ay taxes ak paiement yu bëri.
À l'État du Sénégal, donc pour un montant global, une enveloppe globale de 275 milliards. Et enveloppe globale boobu, entreprise yi nekk ci région de Fatick bi, 13 milliards lañ ci indi, 13 milliards 700 millions environ lañ contribuer. Également ay paiements sociaux, dépenses sociales volontaires plutôt.
Résultat yi nga xam ne nag moom la waa ITIE présenté nag indi woon na ay werante yu bëri ci gouvernance bu Fatick, nga xam ne fa lañ doon amalee réunion bi ngir présenter rapport 2022 bi. Ñi nga xam ne nag ñoom ñoo jiite gox yeeg goxaat yi te nekkee ci département bu Foundiougne, ñu ci bëri ci ñoom dañ ne li ñuy wax dépense sociale, koppar yoo xam ne dañ ko investir ci njàng mi, ñoom ñu ni daanaka feeñul fenn. Gouverneur bu Fatick nag moom li mu sàkku ci Woodside nee na mooy gën di communiquer ak askan wi, di wax ak ñoom, bu ko defee benn réeroo dootul amati. Seynabou Gueye.
Ci lépp loo xamante ni tey jii dafa jëm ci pétrole bi, engagement mooy wane na aussi seen taxawaay pour que lii mën a doon loo xamante ni population yi dañ ciy gis seen bopp. Liggéey boo gis nag nit di ko def, dina ca am toujours loo xamante ni dañuy bëgg mu gën a baax. Am nañ ci gis-gis bu bees, waaye gis-gis bu bees boobu aussi gis na ni ñu wan nañu aussi, wan nañu ne ñu nit war nañu am taxawaay bu gën a dëgër.
Bu yàggul dara dina am kuréel gu ñu teg goo xam ne dañ ci sottantey xalaat. Aminata Goudiaby, Fatick, RFM.
Aminata Goudiaby. Commerçant yi marché Petersen nag jamono ji mer nañu lool, ndax ne ñu li leen métti daal mooy verdict bi nga xamante ni daal teg nañ ko ci ndodd kawoon liggéeykat ca centre commercial ba nga xamante ni daal dañu ko libéré la weer rek la def ñu daal di ko ba. Ñu ne nag la mu leen yàqal dafa bari lool, xayma nañ ko sax ci 6 million ci sunu koppar. Ñu ne nag fi mu ne nii justice fa mu jëlaat dossier bi xoolaat ko. Tey lañ koy xamle ci ndaje gu ñu seq nag taskatu xibaar yi. Cheikh Mbacke bokk ci collectif gi leen ëmb.
Dañ fi bàyyi woon suñu alal, ñun commerçant alimentation yi. Biñ fi bàyyee suñu alal, am benn waay ex gérant bu centre commercial bi tudd Massamba Mbaye, daal di ñëw jël bagage su commerçant lu tolloog juróomi commerçant ci ñun. Bi mu jëlee suñuy bagage, daf ko denc ci benn dépôt. Bi ñu ñëwee, li ñu yoon may ñun ci loolu rek lañ jublu, mooy ñëw nañ gisuñ suñu bagage, ñu dem wut huissier mu defal ñu constat. Kayit bi moo nekk nii. Bi mu ñu constaté lee mbir mi, daal di ñuy xamal ni ñu daal di toog di def médiation ak Massamba Mbaye. Massamba Mbaye booba léegi réagir ci leen obligé dem déposer suñu plainte ci commissariat bu Rebeuss. Waa Rebeuss ñu topp loolu, def enquête bi ba jour bi nga xamante ne nii Massamba Mbaye mi ngi jël bagage su commerçant yi nga xam ne moom la jël di ko tuuri ji ci mbalit bi nekk ginnaaw tribunal bu Rebeuss. Ci la police ñëwee jàpp ki ko doon tuuri ji. Si lan obligé woowaat Massamba Mbaye ci beneen enquête, parce que dafa weddi woon police ni moom jëlul suñ alal. Bi ñu ko woowaatee léegi jàpp nañ ko ci loolu noonu, ñu arrêté ko ci mandat dépôt ko, mu dem ci kaso pendant un mois et quelque. Tribunal bàyyi Massamba Mbaye, relaxé ko purement et simple. Léegi nag ñun li ñu jaaxal mooy ñun dañu am suñu alal joo xamante ni nii moom la jël, mu nekk 6 millions yoo xam ne yu manqué la, 5 millions 900 et quelque. Kenn ci commerçant yi nangootul tijji place am, parce que banque yaa ngi koy topp di ko laaj alal, di ko laaj seen xaalis. Fi mu toll nii dafa perte, daw na dem Touba. Di ci interpeller le premier ministre, parce que ñoom xam nañ lan mooy injustice, dund nañ ko, dund nañ lan mooy jafe-jafe. Mais lu gën a naqari lii dafa am nit ki nga loolu daal lan bëgg ministre du commerce mu dugg ci moom it, ñu ngi ko ciy woo quoi. Vraiment loolu lan soxla ndimbal, parce que sonn nan.
Pour man RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Barça wala Barsaq, ci ayu bés yi di jeex arrêté nañu lu ëpp 500 ci ay candidat diggante Ndakaaru ak Ndar. Gaal gi mujj bi ñu arrêté, brigade territoriale bu Yène moo ko arrêté. Lu ëpp 10 nit ñoo ca newoon ne dañuy dem Espagne. Ana Rocha.
Mooy opération bu mujj ci semaine bi ñu jot ci wàllu xibaar. Alarba ji boori 19h, le brigade territoriale bu Yène daal di teg loxo lu tollook 10 candidat à l'immigration irrégulière boori Kell, ñu àndoon ak seen matériel de voyage, ay doomu Sénégal, ay Guinéen, waaye itam ay Gambien. Ci Mbuur la ñu njëkkoon a prévoir jël départ, waaye nag dañ fa fekk ay conditions yoo xam ne du lu gën pour ñoom. Loolee waral kon ñu mujjee bëgg a déparé ci commune bu Yène. Daanaka ci xibaar yi nga xam ne moom la ñu taataan, lu ëpp 100 nit la ñu daal di yeb ci ab bus war a jóge Mbuur wut ñëw fekk si leen foofule ca Yène ngir ñu jël départ. Waaye laata loolu, bisu talaata ci guddi gi, Marine nationale sénégalaise arrêté na benn gaal ci waaxu Ndakaaru feesoon dell ak i migrants ñu toll woon ci 111 nit, lu ci ëpp di ay doomu Sénégal, waaye amoon na foofee itam ay doomu Gambie ak ay doomu Guinée. Bis boobu ba tey, beneen pirogue jóge woon Bargny la ñu daal di intercepté lu sori Ndar 200 kilomètres. Pirogue bi mu ngi yebaloon lu tolloog 213 candidats à l'immigration irrégulière, bokk ci 63 doomu Sénégal, 44 doomu Gambie, 93 doomu Guinée, 13 Malien. Ba tey ci bisu mardi 29 juillet boobule, base navale nord moom daal dina arrêté ca Langue de Barbarie lu tolloog 188 candidat, lu ci ëpp ba tey di ay doomu Sénégal ak ay doomu Gambie, bu ñu sukkandikoo ci statistiques yi nga xam ne moo tukkee ci Marine nationale. Ci xibaar ñu taataan yépp kon ba daal di def décompte bi, diiru ko 2 fan dong, teg nañ loxo lu tolloog 813 nit ñoo xam ne bëggoon neen jóge Sénégal wutali bitim réew.
Ana Rocha, diggante juin ak août gi ñu nekk bii mooy ñetteel bi yoon ñuy jàpp gaalu ay migrants ca yéen. Muy nag situation boo xamante ni tàmbali naa jaaxal lool autorité ya fa nekk, mu di autorité locale ya. Loolaa tax sax coordonnateur comité régional bu ngànk wàllu napp gi diggante yéen ak Tubaab Jalaw di ci sàkku ndimbalu autorité yi. Cheikh Mbeng lay wuyoo.
Dañ ñëwoon rek pour lancer alerte, defaale benn sensibilisation, parce que ñun depuis un certain temps ngi nii ñu am suñu doom yoo xam ne dem nañ immigration te xamuñu si liñ nekk. Donc loolu tax na population bi lépp léegi, pêcheurs yi toog si mbaar yeeg ñëpp, ñuy veiller di coopérer avec brigade bi pour bépp gaal bu fu jéem a tenter départ, incha Allah gars yi dañu la signaler ba doo jot a dem. Parce que au mois de juin, gendarmerie déjoué nañ fi benn départ ba jàpp matériel bi. Le 2 juillet aussi, au large de Tod, am na départ boo xam ne marine moo leen mujjee ñëw jàpp leen foofu. Barke démb rek gendarmerie bu yéen aussi déjoué waat na beneen départ boo xam ne ñooñu seen matériel bi ñu yoroon fii yëpp doon préparé ak ñi ko doon organiser, brigade bi mu ngeen nañu leen teg loxo. Donc ñuy lancer appel aussi doomu yéen yi ñu gën a veiller te ñu bañ collaborer ak ñi xam ne li ñuy def loolu baaxul, duñ ko def avec responsabilité, jël ay centaines de personnes yëpp leen si loo xam ne amul benn sécurité pour na nga gagner sa xaalis. Loolu ñun lancé nañ appel population yéen yëpp, ku si gis loolu nga dénoncé ko.
Problème yi amoon fële ca Touba Ngayeen, nekk ci département bu Malem Hodar, am sax koo xamante ni gaañoon nañ ko ci xuloo ba ci xeex la woon. Ki nga xamante ni nag moom la ñu gaañoon, moom la frère am dem ci éleveurs yi di la ngir daal ñu lijjanti mbir mi ca yoon. Association Fede Aynabe Yarba Tibe daal dina ci dajeek taskatu xibaar yi ngir ñaawlu yooyee histoire di faral di fa am. Baye Assane Diaw.
Abdoul Sow nee na ba jamono ji xamut lu mu def ba ñu dal ci kawam.
Minen min mbadde ko département.
Mi ngi xewee ci département bu Malem Hodar. Foofu la ñu dajeek ay nit yu ñuy tuumal ni dañoo duma seen benn taalibe. Ñu wax ñu nañ ñëw dem ca daara ja ngir xool ndax ñun la am déet. Su fekkee du ñun rek, ñu daal di ñuy bàyyi. Ci laa leen tontu ni man xawma dara ci li ngeen di wax. Rax ci dolli mënuma fee bàyyi sama jur gi. Ginnaaw werante wu métti sama digganteek ñoom, ci lañ ma mujj dóor benn yat ci loxo. Bi ko sama mag yégee, ci la ñëw moom itam. Ca mujjantal ga ñu dóor ko mu daanu. Ca la gëjee wax ba ni mu génnee àdduna. Ay naataangoom bokk ci kuréel gu ñu duppee Fedde ay naabe yaral tibe féete ci Daara Jolof dogu nan ngir jàppale ko. Ismaïla Ka moo wax ci seen tur.
Loolu bu amee ci réew bu tollu Sénégal, nga xam ne ñëpp ñoo bokk ndey bokk bay, te li ci gën a métti nee na amul kenn koo xam ne jàpp nañ ko lu dul chef de village. Comme que nag ñoo fi wootee jub, jubal ak jubbanti, li xew Touba Ngayeen de jubut, nañ xool nuñ ko jubbantee.
Ñoom li ñu bëgg, bu ñu sukkandikoo ci Ismaïla Ka, mooy yoon def liggéeyam ba képp ku ci laalee woon ñu teg la loxo.
Képp koo xam ne loo xam def cee taq, nañ la jaaral yoon. Moo xam nga nekk agent de santé, moo xam nga nekk gendarme, moo xam nga nekk chef de village, nañ leen jaarale yoon, parce que réew mi ñun ñëpp ñoo fi bokk. Lii nag sunu ñaareelu jéego la. Premier jéego bi mooy bi ñu déggee xibaar yi, dañoo dem ba jël information ci kii ki nga xam ne moo fekk ñu rey magam ci kanamam. Sunu ñaareelu jéego nag mun nañ sax dem ba mars.
Jërëjëf nag sàmmkat yi féete ci Jolof di ko naqarlu lool tey sàkku li ñu mel bañ a amati. Baye Assane Diaw, Daara Jolof, rajo Futurs Médias.
Caserne sapeur pompier bu Kër Massar bu ñu doon tabax ci jamonoy Macky Sall pare na ba tey sax la ko autorité yi fi nekk tey doon dalloo. Jean Baptiste Tine, ministre de l'Intérieur, moo ko réceptionné. Kàddu yam fa yëkkati ci micro Aminata Ba.
Poste bu bees bu Brigade nationale des sapeurs pompiers. Poste bu bees bi dañ ko ubbi ngir ñu gën a jege askan wi. Dama leen di fàttali ne bi may tàmbali sama ministère, dañ ma digaloon ma fexe ba administration bi, muy administration territoriale, gën a jege askan wi, police ak gendarmerie gën a jege askan wi, waaye aussi sapeur pompier ak lépp lu jëm ci xeetu aar bakkan doomi adama ak seen wér-gu-yaram gën a jege askan wi. Poste bi ñu ubbi tey nag, ci loolu lañ ko jubaleel, gën a jege askan wi ba nga xam ne bu dara xewee ñu mën a teelee egsi ci ñoom. Bu fekkee ay yàqu-yàqu la, yàqu-yàqu yi du bari. Bu fekkee bakkan daf ci nar a dañ ci nar a ñàkk bakkan ndax yéex, xëy na Yàlla dimbali ñu ba duñ ci ñàkk bakkan. Dafa am ñaari notion yoo xam ne il faut nga bàyyi ci xel. Dëkk bu mel ni Dakar, Yàlla dimbali ñu ba duñ ci ñàkk bakkan. Dafa am ñaari notion yoo xam ne il faut nga bàyyi ci xel. Dëkk bu mel ni Dakar dafa bari woto, dafa xat. Donc bu dul dara sax, dem ak dëkk bi dafa xaw a jafe. Benn ñaar, yenn saaye camp yi dañuy sore li mën a xew fenn. Na exemple xam Géejawaay xaw na fi xëcc, Rufisque xaw na fi xëcc. Boo indee tey biir Kër Massar nga def fi sapeur pompier, day tax ba bu dara xewee Kër Massar, ñi fay jëkk waa Kër Massar lay.
RFM bitim réew.
Gannaaw bu 18 simili bootoo ci benn waxtu, xibaari biti réew yi ak Mohamed Ali Mouba, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Barthélemy. Am na ci 13 ñoo xamante ni ñàkk nañ seen bakkan ci manifestation yooyu, manifestation contre la vie chère ak mauvaise gouvernance bi. Amnesty International jot na ko dénoncé. Nee na nag force de l'ordre yi dañoo utiliser ay yooyu manifestation contre la vie chère ak mauvaise gouvernance bi. Amnesty International jot na ko dénoncé. Nee na nag force de l'ordre yi dañoo utiliser ay balles réelles, rey nit ñooñu. Juróom benn nit ñoo ñàkk seen bakkan ci Suleja, ville boo xamante ni soriwul dara capitale Nigéria, Abuja. Naka noonu itam ñeenti nit ñàkk seen bakkan ci Maiduguri. Naka noonu itam ñetti nit ñàkk seen bakkan ci Kaduna. Bu ñu sukkandikoo ci professeur Ousmane Sène, Nigéria yàgg na nekk ci lii nii ci situation bu fragile bi. Professeur Ousmane Sène, directeur WARC, nekk enseignant chercheur ci université Cheikh Anta Diop de Dakar.
Xam nga, Nigéria, pratique le plan religieux, dafa doon dëkk boo xam ne bii dafa xaaju pratiquement ñaar. Soo demee ci le nord, nga fekk fa Hausa yi, Fulaane yooyu, nga xam ne ñoom ay jullit, dafay ay jullit, ñëpp jullit lañ, ay musulman lañ. Soo demee ci suuf, ay chrétien lañu ak la plupart du temps d'ailleurs catholique. Nga dem ci maanaa Ibo yi ak Yoruba yeeg yooyu. Bon, loolu division la. Beneen facteur aussi, xam nga ne bon, Boko Haram foofu la jógee. Et aussi pétrole bi dans les années ay booru 70, 80, mais bu mu pétrole bi taxoon na Nigéria, seen professeurs yi par exemple, fu ñu doon gagné ay millions ak yu kenn xamul, ñun fii Sénégal 30 000 lañ doon am. Donc dëgg-dëgg affaire bi amoon na intérêt, mais brusquement pétrole bi jaar à côté, naira bi wàcc, nga gis ay téeméeri téeméeri professeur université yu jógee Nigéria di daw États-Unis. Loolu yëpp buñ ko fàtte, buñ fàtte aussi que amoon na fa guerre civile li ñuy wax li vous vous rappelez colonel ou du général Ojukwu du temps du général Gowon, Biafra. Mais affaire u Biafra ba léegi, même su fekkoon ne gouvernement fédéral bi gagné na, ba léegi ñu ngi koy ruuma daal.
Justement, ci loolu looloo tax ma laaj la, ma ne la, mais quand même ku nekk xam na Nigéria yàgg na produire pétrole. Xanaa mun nañ jàpp ni peut-être problème de redistribution moo ci ne, moo tax peut-être en tout cas pauvres yi ñu ngi yokku, nit ñi ñu ngi continuer di sonn.
Gis nga, foog naa ne kaawu Nigéria mooy pousse nit ñi. Am na yeneen cas du Nigéria rek, Venezuela mu ngi fi, mais kaawu Nigéria moo tax nit ñi di wax ne pétrole musiba la, parce que su ñëwee te nga xam ne li muy jur mënuñ ko jël ba pare mu jëriñu réew mi wala mu jëriñu askanu réew mi, à partir de ce moment problème rek lay indi.
Waaw, ci échange historique prisonniers yooyu diggante Russie ak États-Unis tax na kon prisonniers yooyu ñu baleen démb, waaye nag yegsi nañ ci seen dëkk yi, États-Unis ak Russie, tey ji ci suba si ci vendredi bi. Analyste yu bëri rafetlu ni nu mel ndaxte lu historique la. Ñu déglu ci Nafissatou Silla.
Ci booru 3 heures du matin le détenu yooyee jóge ci Russie daal di egg ci Amérique ci bu 3 heures du matin passé ci base militaire Andrews nekk foofu ci wetu Washington. Foofee nag président Joe Biden ak Kamala Harris ak seeni mbokk ñoo leen dalal. Ki njëkk teg tànkam nag ci tarmacu aéroport bi nekkoon marine bu États-Unis, turam di Paul Whelan. 6 at nag la def ci ab kaso foofe ci Russie, ñu jàppee woon ko espionnage. Ki ci topp nag génn ci appareil bi di Evan Gershkovich, moom nag journaliste la ci Wall Street Journal. Moom itam espionnage dañ ko jàppee woon, na toll ci benn at dong. Biñ ko condamné toll na rek ci 2 ay bés. Moom tamit espionnage Ko jàppee mu waroon tëdd nag ci kaso ba 16 at. Topp ci beneen journaliste boo xamante ne nag moom russo-américaine la, mu tudd Alsu Kurmasheva, ak beneen activiste boo xamante ne dafa am moom lii di carte verte, tudd Vladimir Kara-Murza. Li ñuy wàcce ci avion bi prisonniers yi yépp nag, ñu ngi ko jàllale ci chaîne Amérique yi. Mu nekk bés bu bokk ci taarixu Amérique bu ñu sukkandikoo ci Joe Biden, mu daal di ci ànd ak contentement bu mag. Moom sax nag mandaawam ay weer doo nga ci des mu jeex. Ca wecco bi nag, yeneen 10 russe ñoo wàcc ca Moscou, bokk ci ñaari mineur. Joe Biden nag joxe na taxawaayam ci mbir mi ci ab conférence boo xamante ne nag mën ko amaloon ca Maison Blanche ca Moscou. Nag moom ñoom itamit dalal nañu seeni prisonniers, ñu amal événement bu mag ci loolee dooni mbégte itamit ngir Vladimir Poutine. Moom si boppam sax moo leen dalal. Ñenn ñi nekkoon ci réewu Europe yi, ñeneen ñi nekkoon ay détenus yu nekkoon foofee ca Amérique.
Waaw, fële ci Turquie nag am na restriction réseau social bi di Instagram. Loolu nag autorité Turquie ñoo jël décision boobule, waaye nag joxuñu ci justification. Loolu nag mi ngi xew gannaaw ci ay accusation yoo xamante ni autorité Turquie jot nañ ko def ci kon plateforme américaine réseau social boobule. Ñoom dañoo jàpp ni kon dañ leen censuré, ndaxte am na ay message yoo xamante ni message de condoléance dañ ko doon publier ci réseau social boobu ngir métitlu rey bi ñu rey njiitu Hamas Ismaël Haniyeh. Xam ngeen Ismaël Haniyeh moo nekkoon kon njiitu Hamas, ñu rey ko ci attaque boo xamante ni Israël moo ko def fale ci Iran. Lii moo nekkoon xibaaru actualité internationale, Barthélémy.
Jërëjëf Mouhamed Ali Mouba.
RFM Sport.
Sport beeg Malal Diagne Junior. Malal, ñu ngi lay nuyu.
Noo ngi la fay, Bart.
Dañ koy tàmbalee làmb ji. Baye Ndiaye moom tàmbali na saison 2024 2025 déjà.
Tëgg na ci ay affiche yu am maana yu nu xabaar ci bëccëg gi ni Ama Baldé bu Pikine dana bëri ak waa Parcelles yi, ñu fësal ca Franc bi daan Bombardier bu yàggul dara. Sarko bi të gone yi boole na ko ak Gris Bordeaux, Tigre de Fass. Lac Rose itam mi dikkaat boole na ko ak Liss Ndiago, gone jàmmagën gi. Yooyee di combat yu ñu taxawal ne dañ ko fas yéene tëgg lu ko tàmbalee ci weeru février 2025 ngir bégal amateurs yi, dundal itam lamb ji. Combat yooya lees ci mën a jàpp ak gan jàngat la ci mën a am, ndax yépp combat jànq la. Abou Ndour moom dafay di taskatu xabaar, di yëngu ak càmbar ak topp lii di lamb ji, am na njàngat lu mu ca def.
Ama Baldé ak Franc dafa di combat boo xam ne njarndéem la. Combat la boo xam ne combat jànq la, combat bu opposé ñaari xale yu ndaw yu am doole lool, mën a bëre lool, am ambition lool. 13 combats, 13 victoire la ki nga xam ne moom la Franc def, gagné lépp ci lutte sans frappe, meilleur champion du Sénégal, champion CEDEAO, meilleur lutteur ANPS. Vraiment nekk ci di dynamique bu doy waar, di bëreeg Ama Baldé nga xam ne du man maay doomu Falaay, man maay rakku Jules Baldé, am ambition, nekk xale, mën a bëre, mën a xeex, vraiment def fi ay jaloore. Boo xoolee Ama Baldé dafa dugg Parcelle, daan fa Baye Peul, daan fa Zos, daan fa Papa Sow. Mais aussi kii di Franc, bi mu duggee Pikine dafa daan Nguer, daan fa Sokh, daan fa Tyson 2. Mais boo xoolee en même temps Modou Lo mi nga xam ne moom mooy mag, moom mooy leader ci Franc, duggoon Pikine, daan fa ki nga xam ne moom mooy Boy Niang, daan fa Ama Baldé moomu, daan fa ki nga xam ne moom mooy Eumeu Sène di seen mag. Donc mu nekk combat boo xam ne foo ko natt ci ambition ak ay défi rek da koy weesu.
Ayca, ñu wax ci leneen, Malal. Tournoi UFOA day amal nañu tirage bi tey ci suba.
Tournoi UFOA bi ñu ngi ko bëgg amal ci xale yi am 20 at wala lu koy yées, muy nag boole équipe bu zone A bi. Tey ci suba la ñu amal tirage au sort bi. Sénégal nga ca poule B. Sénégal nag poulam ba saf na sàpp, ndax moom ak Mali, Mauritanie ak Gambie ñoo bokk poule. Ñetti jongante yëpp ay derby diggante dëkkandoo la. Geneen ko poule ba, Libéria, Guinée Bissau, Guinée Conakry ak Sierra Leone ñoo ca ne. Ñee dinañ ko door 15 ci weeru sattumbar, mu jeex 30 fan ca moomile weer. Kii moom xaatim na kayitu 5 at, moom di Ismaïla Sarr. Tey ci suba moom ak waa Crystal Palace xaatim na fa kayitu 5 at ngir doxalal leen seen yëf ca Angleterre. Ca France nag, Lamine Camara itam, doomu Sénégal, kayitu 5 at la xaatim ak waa Monaco. Bu nu sukkandikoo ci Cheikh Oumar Aïdara, consultant nekk itam coach ci wàllu football, nii tànneef boobu moom mu def Lamine Camara, tànneef la bu am maanaa ci moom, ndax dina tax mu màgg ci anam yëpp ci wàllu football. Cheikh Oumar Aïdara la ñuy déglu.
Maintenant nag, su ñëwee AS Monaco, dina ko permettre mu mën a nekk ci dimension boo xam ni day jouer Ligue des Champions, et ça, c'est de la hauteur pour le joueur. Après loolu su weesoo aussi, day ñëw ci club boo xam dafay fekk ay mbokkam, ay ñooñam ñoo xamante ne ñoom lay partager équipe nationale. Ci wàllu boobu, c'est important pour progression, parce que dafa nekk jeune joueur boo xam ne ci jàng la toll ba tey. Mais su ñëwee fekk koo xam ne mooy Krépin Diatta, fekk Ismaël Jakobs nga xam ne yàgg nañ Monaco, dinañ ko dalal comme niñ ko gisee ci image yi, di ko aussi tegtal ba nga xam ni moom xëy na dépaysement buñ ci mënoon xalaat du ci amati. Su ñëwee rek dinañ gis ni dina faciliter intégration, parce que ñooñu dinañ ko mën a jàppale ci lu bëree bëri ci wàllu intégration bi, ba nga xam ni sur le plan de sa progression du am ay jafe-jafe. Loolu aussi, c'est un facteur très déterminant ci carrière wu jeune joueur. Ña ngi fay fekk ak ban état d'esprit la ñu am ak nan lañ lay accueillir, dafa am solo ci football moderne. Donc paramètres yëpp soo ko jëlee en résumé, mën nañ ne en définitive, choix bu mu def pour Monaco, c'est un choix très déterminant sur le plan sportif. Dina ko permettre mu progresser carrément, parce que day jouer ji Ligue des Champions. Sur le plan aussi donc humain, de sa personnalité, si de ses performances, di nga gis aussi dina am progression, parce que il sera entouré de ñi nga xamante ne ñoo ko fi jiitu, doon ay Sénégalais, mën ko jàppale ci lu bari.
Wàllu football itam, ñu waxtaanee ak final bu nu bëgg amal suba. Tournoi bi dafa lëkkale woon ñiy liggéey ci këru lebalukaay xaalis yi, ay Mecap ak Crédit Mutuel ak ñooña. Final bi nee nañu Cofina moo koy finalu ak waa Mecap. Nee nañu dina ko amal suba. Gars yi dinañu tekki karawaat yi, simmi daal càpp yi ak kokit yi, dindi poudre yi, ñëw pousse seeni góor te stade Ngor ba. Noonu lañu koy daal di fa lañ koy daal di defee. Nee itam am na beneen jongante buy am foofa, jongante xaritoo diggante ministère des Finances ak ministère bi yore wàllu koom-koom. Xam naa ne yooyu jongante moom, foog naa ni bu guddee lambaay dina ñaaw, surtout ci waa ministère, ndax doon tam climatiseurs yi. Ñu jeexalee finalu Coupe du Sénégal suba si jigéen ñi, dinañu ko amal ca Marius Ndiaye bu 5 waxtu si ngoon jotee. Nu ni Sandark bu Ndakaaru moo de jongante ak AS Ville de Dakar. Ñu xool kuy gañe.
Football, terrain football de, xaw ma lu ci maquillage wuti.
Ah, xam nga femmes yi nekk ci agence yi dañuy bëgg ay "bonjour monsieur, ça va?" Mais fee ci tàng ca naaj bi tàng ba moom ko maquillage boo ñëwee di nga faar.
Ku puudaru da nga rafet, waaye boo ñaqee ñaaw, ni ko woykat bi di waxee. Jërëjëf Malal.
Soumari.com, Touba Darou Salam Caro Prestige, seen lait de bébé Doudoune ñoo leen di may li ci yéenekaay yi.
Yéenekaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Waxtaan wu yaatu yi Youssou Ndour séq ak benn journal bu nekk ci Espagne, moom la L'Observateur xëyee. Ubbil yéenekaay bi, li muy yëngu ba ñëpp xam ko ci, ràññee ko ci, mu di wàllu musique, fa la waxtaan wa tàmbale. Mu jóge ca dal ci wàllu tourisme. En tant que ancien ministre tourisme, Youssou Ndour leeral na ci waxtaan wa cër bi mu jàpp ne moom la Afrique war a am ci wàllu tourisme ci àdduna bi ak ni mu ci war a jariñoo. Borom Stand Up Africa di Youssou Ndour ne Afrique bu bees la ñu gis jamono ji, Afrique bu am ay jeunes leaders yoo xam ne duñu nangu kenn di leen wax li ñuy def. Góom bi gaañ Afrique guddi ñu toll mu di immigration clandestine, Youssou Ndour waxaale na ko ca waxtaan wa. Ponk boobee mu di immigration clandestine, mbëkk mi Barça wala Barsàq, journal Tribune xëy na ko ci xët mu njëkk ba dañuy wax ne ñiy jël nit ñi di leen rungu dugal ci gaal di yóbbu, ñu naan leen ay passeur. Lu ñu leen toppee ci mbirum immigration clandestine gi rek war nañ ko toppee gouvernement bi. Li tax mu wax ko, nee nañu mooy réew yu bari boo fa demee, li tax askan wi roñu di génn réew ma di dem ci yeneen i réew di immigré mooy réew ma ñuy dund fitna fam ba tax ñuy rawale seen bakkan. Waaye fii ci Sénégal nag, li tax jeunes yu bari di songu gaale loo ci yi mooy dund gu tar gu metti gi ñuy dund, moom la ñu mënatul, tax ñuy tayli seen bakkan ci géej gi ngir mën a am dund gu gën. Ay révélation yu garaaw, enquête dina kay nee nañu feeñ ci audit bu ñu def ci délégation générale pôle urbain bu Diamniadio diggante 2017 jàpp 2020. Enquête dina kay nee nañu audit ya wane nañu ay rëq-rëq, mu di dérive administrative ak ay dérive financière yu ñuy tuumal Diène Farba Sarr ak Seydou Sy Sall. Rëq-rëq yooyee, journal bi nee nañu waa Cour des comptes ñoo ko gisal seen bopp. Gis nañu fayit ay opérateur yu ameel pôle urbain bu Diamniadio xaalis bu toll ci 10 milliards ak ñaar. Ñaar jàpp ñett ba ñeent ci yéenekaay ñu xëy ndool xëy nañu dañu yegg mesures yu yees yu autorités yi jël jëm ci suspendre ay opération foncière ci réew mi. Témoigné nañu gila yoon dogal bi mi ngi soxal 11 barab di ay zone yu nekk ci diggante Ndakaaru, Mbuur ak Ndar. Kilifa yi ñoo santaane ñu dakkal bépp opération foncière bu ñu fay amal fii ak 3 weer ba lépp leer ci seen bopp. Source mi xëy di ñu wax sit yooyee ñuy tere ko fa def dara yan ak yan lañu. Gis nañu ne foncier bi ci diggante Ndakaaru, Kees ak Mbuur bomb la boo xam ne bu ñu ci amul taxawaay bi war, bés buy kalaata day bett ñu bari. Réew mi Quotidien bind ne Ousmane Sonko santaane nañu arrêté yenn ci opération foncière ci réew mi fii ak 3 weer ba fekk ñu lijjanti lañ ca war a lijjanti. Point actu nañu ay di Dignitaire ak i jegeñaale yu newoon ci régime bi fi nekkoon, mu di régime Macky Sall, ñoom la Ousmane Sonko di wër ak di rëbb ci coowal suuf si. Waa des ko si ñu sant liggéey bi, journal lay fa ne nañu ñoo nga ca. Ci xët mu njëkk L'Observateur, am na fay acteur BTP yu fay xam ne dogalub suspendre opération foncière yi dana bari ay loraange yu muy jur ci réew mi, ndax ay junniy junniy jeune bu ñu moytul fi la ñu nar a jaare dem chômage. Te tàmbali na, ndax ñoo ngi gis ci L'Observateur ne ci Eiffage Sénégal rek lu ëpp 1200 travailleurs liggéeyatuñu. Liggéeyu Khalifa Ababacar Sall jamono yi ñu toll, journal Les Échos nañu moo di seet nu mu mën a taxawale ab coalition bu mag a mag. Am na lël bu ñu ciy def mu ànd ko ak ñenn ci ñu mu bokkal parti. Lim ci jublu may seet nan la ñu mën a def ba dajale parti yu bari ngir waajal wote député yi ñuy séntu. Ci combat yi ñuy séntu ci réew mi, L'Observateur mi ngi ñuy xibaar ne combat bu Ama Baldé ak Franc ci lay bokk. Combat ba taxaw na. Combat Liss Ndiago ak Lac Rose taxaw na. Alburax moo taxawal yooyu les combat. Source mel ni ku naan combat bu Franc ak Ama Baldé li ko taxawal du lu yomb, ndax mbër mi di Franc rek 45 millions jàpp 50 millions lañ ko fay ngir mu bëre ak Ama Baldé.
Soumari.com, Touba Darou Salam Caro Prestige, seen lait de bébé Doudoune ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Jërëjëf Mamadou Mouhamed Ndiaye. Mbokk yéen itam jërë ngeen jëf ci ànd beeg ñun. 32 simili moo bootu ci benn waxtu. Xibaar yi fii lañ ciy yem. Barthélémy Ngom la woon ci kaddu gi, Amady Ndiaye ci machine bi, ànd ceeg Fodé. Yeneen i xibaar ci kanam tuuti lay doon, waaye ñu jébbal kaddu gi Cheikh Tidiane Diagne mu digtal leen Jeux olympiques yay am ca Paris. Mbagnick Ndiaye nag mi demoon teewal Sénégal ci wàllum judo, xam ngeen ne dañu ko éliminé ci huitième de finale bi, donte sax defoon na départ bu baax. Cheikh Tidiane Diagne, kaddu gàngoog.
Mbokk yi, dalee nag jàmm ci xibaaru Jeux olympiques Paris 2024, ci kàddu gi Cheikh Tidiane Diagne, ci machine gi Aliou Ba. Dañu koy daal di door rek judo ak doomu Sénégal gi di Mbagnick Ndiaye chez les plus de 100 kilogrammes. Moom nag dañu ko daal di éliminé gannaaw lii di huitième de finale. Ki ko daal di éliminé nag doomu Géorgie la, di wuyoo turu Guram Tushishvili, doonoon champion d'Europe ci atum 2017 ak champion du monde ci atum 2018. Tushishvili itam, ci fàttali, doonoon na médaillé d'argent ci Jeux olympiques yi weesu woon foofu la ci Tokyo. Leneen li nga xam te ne mën nañ ko wax itam moo di doomu Sénégal gi di Mbagnick Ndiaye doon triple champion d'Afrique. Moom nag jotoon na éliminé ci suba tey jii ca France foofule doomu Guinée-Bissau di Boubacar Mané gannaaw préliminaire yi. Bu loolu weesoo, ñu daal di waxtaanee wàllu athlétisme ak Sali Sarr, moom mi nga xam te ne doomu Sénégal la. Tey ji nag ci wàllu triple saut dina daal di kon bokk sóobu ci les jongante ci Stade de France. Moom mi nga xam te ni moom moo di championne d'Afrique 2024, série nag dina ko daal di démarrer ci bu 16h15 jotee ci heure Ndakaaru. Nataalu Sali Sarr dañ si ànd ak Youssouf Bodian.
Ci lu yàggul dara, ci juin bi passé la Sali Sarr nekk champion d'Afrique bu triple saut fële ca Douala ca Cameroun, def saut bu 14 mètres 06, di ab jéego bu athlète bi am 21 at def ginnaaw kon atum 2022 bi mu jëlee médaille d'argent ci triple saut ba tey ci championnat d'Afrique yi amoon ca Saint-Pierre ca île Maurice. Sali Sarr ci atum 2019 nekkoon champion d'Afrique ci cadet yi fële ca Abidjan, am médaille d'or ci wàllum heptathlon ak tamit médaille d'argent ci saut en hauteur. Mu daal di jël tamit huitième place ci wàllum triple saut ci championnat du monde junior athlétisme yi amoon ca atum 2021 ca Nairobi. 3 at ci kanam, di atum 2024, doon at bu baax ci Sali Sarr mi nga xamante ni jot na ci progressé bu baax, ndax def na record personnel am muy 14 mètres 18 ca meeting bu amoon ca France. Ci atum 2024 ba tey, Sali Sarr daal di jël ñetteelu place bu triple saut ci Jeux africains yi amoon ca Accra ca Ghana. Donte sax def na ay résultats yu baax, nekk champion d'Afrique 2024, Sali Sarr jotul def minima yi ngir qualifier ci Jeux olympiques yi. Li ko tax a kon teew ci Paris mooy 13e place bu mu jël ci classement mondial. Jeu mu njëkk ca Paris dina doon kon test ci kii nga xamante ni kon ñu ngi ko formé ci centre de développement bu athlétisme africain bu Ndakaaru. Centre bi, ki ko jiite mooy Amadou Diaba, di benn médaille olympique bu Sénégal ba fi mu toll nii. Mu doon kon li mën a ñaax Sali Sarr mi tàmbale kon jongante ci ajuma ji ci sautoir bu Stade de France.
Youssouf Bodian, jërëjëf. Ba tey ci lu jëm ci wàllu programme ñeel doomu Sénégal yi ci wàllu canoë kayak, Yves Boris dina dellusiwaat ci pom yi, ndax moom dina daal di yëngu ci kayak cross contre la montre ci bu 14h40 jotee. Kon bokk ci lay daal di soobu ci yile jongante. Leneen li nga xam te ne mën nañ ko waxtaane itam ci lu jëm ci wàllu programme yi les JO, jàppale ni ci wàllu football, ñi nga xam te ne daal ñoom ñoo di waa Maroc, ñoom nag dañ daal di soobu ci li nga xam te ne daal moo di quart de finale, seen digg ak États-Unis lay daal di doon.
Ci bu 13h jotee ca Parc des Princes nag lañ koy daal di amal. Leneen li nga xam te mën nañ ko wax itam moo di Égypte teewal Afrique ci les compétitions, moom itam dina daal di football ci li nga xam te ni moo di lii di quart de finale ci bu 17h jotee. Ñoom nag ca Parc des Princes lañ koy daal di amal, seen diggante ak ñi di waa Paraguay lay daal di doon. Ci lu jëm ci yeneen i programme, jàppale ni ba tey ci wàllu football, Japon dina tas ak ñi di waa Espagne. France mi ko organisé diggam ak Argentine lay daal di doon. Wàllu basket tamit, ci wàllu góor ñi dana am ay jongante yu si mel ni diggante Japon ak Brésil tey ji. Australie dina tas ak ñi di waa Grèce. Canada diggam ak Espagne lay daal di doon. France mi ko organisé nag dana daal di tas ak ñi nga xamante ni ñoom ñoo di waa Allemagne. Handball nag, ci wàllu góor ñi itam ñu fas yéene ko waxtaanee. Jàppale ni Égypte moom moo teewal Afrique ci gile compétition. Ñoom tey yi ci ngoon seen digg ak Norvège lay daal di doon. Ci lu jëm ci wàllu volley góor ñi itam dana am jongante diggante Brésil ak Égypte mi nga xamante ni moom itam moom moo fa daal di teewal ñi nga xamante ni ñoo di waa Afrique. Ba tey ci lu jëm ci wàllu xibaaru Jeux olympiques yi, dañ ci ànd ak soxna Salimata Aw mu daal di ñu tënkal yeneen i xibaar ñeel lii nga xamante ni moo di Jeux olympiques Paris 2024.
Coow li ba tey des ci athlète bi di Imane Khelif. Moom nag boxeuse algérienne bi 46 simili la def ngir duma ka mu doon jàkkaarloo di italienne bi di Angela Carini. Moom moomee sax dafa mujjee di jooy, di wax ni kii ñu ko jox du jigéen, góor la, ndax na mu bindoo. Ñu dàkkoon ko ci Jeux mondiaux yi Fédération internationale bu boxe moo ko defoon ci atum 2023, ndax kat yaramam dafa am lii ñuy tuddee testostérone moo bëree ci yaramam. Algérienne bi toll ci 25 at, moom nag ba Jeux olympiques yi tàmbalee ba léegi ña ngi koy critiquer, di laaj góor la wala jigéen. Comité international olympique bi moom nag daal di bind ab bataaxal leeral ni athlète bi sàmmoon ak bu baax ak lañ ko fi tege, maanaam jigéen la, pour ñu bàyyi jàmbur. Thomas Joly moom, directeur artistique bu cérémonie Jeux olympiques yi, porté na plainte ndax nee nañ dañ koy menacé de mort, maanaam di wax ni dinañ ko rey ndax fa mu jóge, wante itam ci wàllum orientation sexuelle am. Parquet bu Paris nag dafa ubbi ab enquête bu ñu sukkandikoo ci Agence France Presse, ndax moom nee na Thomas Joly ci réseaux sociaux yi ñi ngi koy saaga, di ko wax naka sudul noonu. Wax ci wàllum natation, ñëpp gis nañu image yu slovaque bi di Tamara Potocka. Moom nag dafa daanu xam def malaise gannaaw série 200 mètres 4 nage yu jigéen yi. Moom nag dañ ko daal di évacuer, ñi ko def mooy secours yi, gannaaw bi nga xamante ni defal nañ ko benn masque sa kanam ga. Ab civière nag la ñu den indi pour.